Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Man itam waxtaan naa ak yéen ci ni sama turandoo daan na wax ni juboo bu caaxaan nee na aya ko gën. Juboo bu caaxaan aya ko gën. Yàlla nu Yàlla may jàmm, Yàlla nu Yàlla may jàmm, Yàlla nu Yàlla may jàmm rek ngay dégg, mais kenn defu ci nag lu jaral jàmm mu ñëw. Kenn defu ko ci. Te nag assalaamu didd al izza laysa bi salaam al ahraar, ah, wassalaamu didd al ixtiraam bil waajib laysa bi salaam al muslimin. Ah, loolu moo ci nekk. Kaay torox te ñaanal ma jàmm, kooku du jàmm góor. Bàyyil sa warugar te ñaanal ma jàmm, kooku du jàmm jullit. Amul sax werante. Dinaa ci di faral di waxtaan ak kilifa yu bare, te yu ci bare Sëriñ Pape Malick junj na leen ko. Maa ngi ko waxtaan ak sama benn wëllëre ci fan yële passé, mu tegu ci ñaari point. Point bu jëkk bi daf ma wax ni damay préparer benn document pour jox ko kilifa yi yu politique yi pour ñu def li ñuy tuddee révolution au niveau des mentalités. Nitu yoon la ndax magistrat la, nitu yoon la parce que avocat la woon. Ma ni ko juum nga, ma ni ko bu ñuy def révolution au niveau des mentalités ci chef yi lañ koy tàmbale, soo ko wàcc ci peuple bi. Ma ni ko sinon du dox. Ma ni ko sinon du dox, parce que ma ni ko dëgg la, théorie la boo xam ni mu nga jóge ci Russie, mais ma ni ko doxul. Waaw, kaay yaru, kaay yaru, kaay yaru te yow doo yaru mukk. Kaay baax, kaay baax, kaay baax te yow doo baax mukk. Boo dul modèle kenn du la topp. Boo dul modèle kenn du la topp, amul sax werante. Waaw, bi ci des dafa wax ni conflit yi am yépp ci biir famille religieuse yi la. Ma ni ko mais problème boobu posé wul, am na bu ko jëkk. Ma ni ko réew mi problème mu régime moo fi posé. Waaw, ma ni ko ku amul ku la yar foog nga yàqu. Ma ni ko toog gor kenn du ko yare yet. Ma ni ko ndax bu yet yi baree yépp yàqu.
Ni ko yooyu ñaar mooy li ci nekk. Te maa ngi ko wax ak Abdou Diouf ba tey ci wàllu négritude ak francophonie. Fekk mu di ma wax ni ndax ba tey mën nañu compter ci négritude ak francophonie walla déet. Nee na ma woon sax danaa la yónnee sama conseiller culturel ngeen waxtaan ci. Waaye fekk na yooyu yëpp benn du ci problème. Man traité naa fi islam et négritude. Bi ma koy traité, jël nañu contact ak benn mufti ci turu État du Sénégal, te Senghor yëgu ko. Ni ko boo ñëwee Dakar na nga opposé ci loolu. Bi may dem assemblée pour traiter ko, sama médecin daf ma wax ni duma la garantiral dara parce que tu es très malade. Ni ma ndax danga am paludisme boo xam ni moom la ñu tuddee accès pernicieux. Ni ma ñi mu rey seen cerveau dafa mel ni beñe, ba mel ni dëwlin ju tàng ko togg, moo tax bu ca dem. Mais bu ma bàyyee keneen mu traité ko rek, àdduna tukki. Ma ni ko damay dem. Ba ma demee, mufti ba opposé ci, ni kenn warul traité négritude ci cadre l'islam. Mu di ma fàttali conflit Ghazali ak Ibn Rushd. Parce que Ghazali fi mu juume mooy dafa bëgg a combattre un philosophe te jàngul philosophie. Naka lay sotte? Ni mufti bi itam naka la may combattre te jàngul négritude, xamu ko. Yooyu daf fiy am, te kat ay nit a ko liggéey ci turu État du Sénégal. Mën naa la wax ni diw la. Waaw. Ñu tooyal mbuusam bu baax. Gis nga yu mel noonu ci réew baaxul. Parce que wet vérité absolue amul. Vérité absolue benn rekk la, te kenn gisu ko, te mi ngi def li muy def rekk. Kenn gisu ko te mi ngi def li muy def rekk. Waaw. Te dafa am yoo xam ne dafay barkeel réew. Démocratie dafay barkeel réew. Loolu ku ne xam na ko. Bu dee bu dëgg-dëgg ba laa wax, waxuma démocratie caaxaan. Waaw. Parce que ci présidentielle yu mujj yi, man maa ñaanoon quelques responsables PS pour ñu dimbale Abdoulaye Mu dem deuxième tour boog mook Abdou Diouf au moins, parce que sincèrement PS gañewul woon. Ma ni ko ngeen terale ko, suturaale ko, mu dem deuxième tour mook Abdou. Mu ni ma mënul nekk. Ma ni ko lu tax? Mu ni question d'orgueil la. Ma ni ko mais du question d'orgueil, question de complexe la, parce que orgueil dafay nangu dëgg, complexe moo dul nangu dëgg. Waaw, mais orgueil dafay nangu dëgg. Mu ni yàcc di ma seet, mais doo xam yu mel noonu. Gis nga, Senghor nee na ma man am na lu ma neex ci Sénégal, bien que am na lu may naqadi, mais am na lu may neex. Ma ni ko lan la? Mu ni ma Edouard Diatta, te li may wax ci kanamu Moustapha Niang bu Joal la ko doon waxe. Moustapha Niang séeréer la comme Senghor, dañu fa daan dem ñun ñaar, mu di ko awu, Senghor di woy woyi séeréer, nuy tàccu ci bureau. Yàlla xam na ko. Mu ni ma fii am na lu ma fi neex. Ma ni ko lan la? Mu ni ma Edouard Diatta. Ma ni ko mu ni ma saaga na ma ndax yow. Mu ni ma te loolu lu neex la. Moom du musulman, catholique la, du sëriñ, politicien la. Man je suis le chef, mu saaga ma ndax lu ma la def te jaaduwul. Ah, mu ni ma lu neex la, parce que yooyoo neex ci réew. Fekk chef bu nekkul ci dëgg nga ni ko nekkuloo ci dëgg, et puis c'est tout. Mu ni ma lu neex la, moo ma ko wax, tudd na ma saaga ba sax dama ko rus wax fii, mais ku ko laaj El Hadji Moustapha Niang ma nga ca këram, dina la wax saaga ba lan la. Ah, Alioune Badara Mbengue dafa am ku Senghor nommé, mu am ci lu ko naqati, ni ma Senghor xàmmewul nit ak golo. Ma dem wax ko Senghor, ni ko Alioune Mbengue nee na xàmmewuloo nit ak golo. Mu ni tekk ba mu yàgg ni ma wuy Alioune, ba il est très courageux politiquement parlant, hein. Il est très courageux, mais li mu war a xam mooy du man rekk may tànn. Mu ni ma parce que xam naa ki tax mu di ko wax, mais man tànnuma kooku, kilifa sàngam ak kilifa sàngam ñoo intervenir, waaye jógewul ci man. Mu ni ma loolu mi ngi ci Sénégal, il faut que ñu compter avec ça. Ah, looloo ngi fi, kilifa goo rus mu jox la koo xam ni mënul dara. Ah, kilifa goo rus mu jox la ku mënul dara. Loolu it mi ngi fi.
Seetal affaire boobu ma la wax ci affaire négritude bi. Ma jàngee sama texte ba noppi, dama ñëw ci buntu kër gi rekk dajeek waa protocole. Ñu ni ma kay wuyu Senghor. Ma dem fekk ko bureau, mu ni ma: Cheikh, aw ma sax benn jot, ndax dafa am chef d'État bu fi ñëw, visite de travail lay def, mais dama la bëgg rekk embrasser, féliciter la ci texte bi nga def ci assemblée. Ah, te boobu ci suuf ñu ngi liggéey ci turu état bi te yëgu ko, di combattre texte ba. Mais comme ki ñu chargé woon te gan la fi, kenn mënu ko ñàkk teggi ndax kilifa la, man sama copain la, loolu moo ci metti. Ma ni dama bàyyi bu mu ñibbi ba dalale, ma dem fekki ko réewam, xuloo fa ak moom. Malheureusement, malheureusement, 2 semaines après, am ay xale yu ko sànni bombe bu nga xam ni mën na rey waa Ndakaaru yëpp. Ba ca la yem, mook 10 ña mu àndaloon ñépp ci taxawaay lañu dee. Ne dama naroon dem xuloog moom, parce que yow nit duma ko bàyyi. Man toujours dama koy xuloo, waaye damay bàyyi ba borom féex. Waaw, benn nit wax na ko, mi ngi dëkk ci benn région ci région Sénégal, wax ni gis nga Babacar Sy, doomam yi dañu rëy ba duñu aji Makka. Seetal loolu. Ma ni boobu duma ko bàyyi, dama caa yónnee. Ma yónnee ci, ñu dem fekk ñu di ko sànk, ndeke dafa faatu. Ma xam ni su demee wax ko Babacar Sy.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.